Yàlla waaw buur, xam naa ni dañ koy tënk foofu noonu, ñu leen di jaajëfal. Merci.
Ni mu toll la toll moom goos, xuloowul, xeexul, jàpp liggéeyam. Ñu ciy gërëm Mati Mbay mi toog, xam ne yow neewoo goos la xëy mbaay, danga koo jàppale, teg ko place, di ko woo guddeeg bëccëg, di ko renseigner, di ko wax la xew ca mairie ba. Kontaan nañ ci yow Mati Mbay, kontaan nañ torop. Ñi ngi gërëm, ñi ngi sant nag, bëgguñoo guddal, waaye nag dañu am ay xale ci dëkk bi, ñii war nañoo liggéey, ñii ay maçon lañu, ñii bëgg nañu ku leen jël ci mairie bi, mën noo remplir bulletin de naissance, mën nañu lu ne. Ñu bëgg nag bu ñu jëlati, ñu jël waa Farba, ndax ñun bloc lañu. Diagne Sy lañu xam, moom lañu miin te moom lañu àndal. Diagne Sy pour toujours rek, pour toujours, mairie ba rek.
Di nuyu sama imam, di nuyu Diagne Sy mu set, Diagne Sy Mbengue mi xam desee la duñu dara. Maa ngi moom fii ba Paam kee ma booleeg moom Adama Diagne. Diagne Sy ñoo moom ba Paam ba 16 ba lu fa xew Adama Diagne ñee moo ñu koy wax ba pare. Man Diagne Sy damay xëy sax président.
Waay, allahumma amin waay, tàcc leen.
Président man Ngoné Mbaye. Adama Diagne mais maa ko xamoon ba Ablaye Wade di xëccoo Macky Sall, ma xamee ko ci Abi Diallo. Ba mu jàppee ba tey bàyyiwul, moom moo bëgg pare, moo fi indi Diagne Sy. Mais lii moom jarul ma koy wax, ñëpp gis nañu. Tàggale nañoo ak yanu, daawuñu ko suñ bopp yi, dañ daan mëggu mu liis. Diagne Sy moo ñu tàggale ak mëggu. Fi mu ne jeeg boo fi gis dafa ko bopp di écaay rek. Yàlla na la ci Yàlla fal. Ndox mi ñu indi rek, yàlla na la ci Yàlla fay. Leneen li moom du ma ko tudd. Diagne Sy tax na jéegi dëkk bi ñëpp di liggéey, ndax nag moo ma jox caution 10,000. Maam leere mais moo ma ko jox seen kër, ma déposé.